Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Matul bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na fuuf doole. La ilaha illallah.
Jàmm waaye di ko sàkku ci ñoom. Léegi nag grand combat bi moo des, grand combat bi moo des. Ndaysaan, ana Sulay Gaynde, ana Sulay Gaynde, Sulay Gaynde ngi noonu. Sulay lu mu gën a gaaw gën a baax. Heure bee tax Sulay da ngaa pare ah. Kuy sànni na bàyyi li muy def. Mu gaaw waay, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Sulay mu gaaw, waaw waaw. Ana ji gis rek dégg loolu. Waaw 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 waaw. Waaw. Kookoy Sulay Gaynde, Sulay Gaynde, Sulay Gaynde. Ah, Sulay nag imposé lay bëree. Ani imposé, imposé ngoog, imposé de moom maxanaam mi xamu nu mu tudd sax comme ah lii mooy bolokaas bi mbay jëy fay bay. Ah yee, wax na dëgg, dégg naa bolokaas mbay jëy fay ja, mbay jëy fay. May nuyu Baye Demba Ndir sama waa ji, Baye Demba Seng Seng waa bu baax, ñaanal jàmm, di nuyu waa Seng Seng, waa Medina bi yëpp maa ngi nuyu waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, Ñaay Cokkeer, Dakar Plateau, foofu sama gox la, sama secteur la. Mais di nuyu tamit nag waa Bawol, ndax man doomu Bawol la. Waaw, maa ngi leen di nuyu. Ñaari champion, ñaari mbër yu mag, combat bu mag le 2 novembre ak Bamba Milano fii ci arène nationale. Diggante ki nga xam ne nii moom mooy xale bi ñuy wax Souley Gaynde nekk à gauche, ak ki nga xam ne moom mooy imposé nekk à droite. Boo leen xoolee nag buñ taxawee, ki nga xam ne mooy imposé moo xaw a sut, waaye Souley itam daa mel ni tolluwaayam arrangé na ko. Mu nekk combat boo xam ne ñi xalaat naa buñ dankalikoo, buñ bëree, buñ tàqalikoo, bu keroogee Bamba yow mi nabi nabi, bu keroogee da nga gis lu doy waar. Nabi diaspora, maa ngi lay bëggee, xale bu yaru te mën a photo te mën a film. Nabi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, moom daa yàgg a yaru ndeysaan kaay. Waaye maa ngi bëggee bu sama waajee tuddati Cheikh Omar, moom dama koy fàtte. Zal borom Lutte TV, Zal le grand technicien. May nuyu Lamine Seck di ko ñaanal jàmm si mama mama suñu jabar ju ñaawul jooju, maa ngi lay bëgg di la ñaanal jàmm ak foo mën a ne. Su lay taxaw leen rek, bu leen laal ay coup, yéen kay taxaw leen wax ak gars yi rek, public bi déglu leen. Jaar naa la.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, di jiital leen maanaam naxar bi dal waa ahlu làmb muy Fourrière. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Maanaam fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee si barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla jégal ay bakkaram. Voilà, di ñaanal ñëpp jàmm. Di bëggee sama booy yi ma fi àndal yëpp, booy jàmm ga ni ñu ngi nele waa mafia weñ bi dëgër këcc, ay daw rek.
Bu xaaya rek ñor na.
Muy xaay di ñor mbaa.
Tax bi wadd am na.
Daa bi wadd.
Naay si xam-xam. Lépp day daw rek, dañuy këf rek ñoqali.
Këf rek ñoq.
Këf rek ñoqali.
Maa li ngeen di këf yéene ko moom.
Déggoo lu ma la wax, ñoo ko fa am. Dañuy ñëw.
Booy këf daal këfal loo moom rek.
Déggoo lu ma la wax, maa ko fa am. Firi rek fu mu dal baax na.
Kon baax na. Waaw. Këfal loo attanit nag, ndax boo këfee lu dis mën ngaa bëgg a dem doo mën a jàll. Aywa, imposé. Kii ne day këf. Nuyu naa la nuyu.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, di julli suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawat. Waaw, di nuyu waa Ndar gi ma juddoo. Waaw, man sëtu maam Kumba Bak laa. Sëtu maam Kumba Bak.
Maam Kumba Bang.
Waaw, mi ma nekk Waaw, ñoo dem di bëggee waa Ndar gi yëpp, waa Pikine Angaltal, di bëggee waa Ngaay, di bëggee waa Wakaam, waa volcan bi Wakaam.
Rab wa ca Ndar.
Waaw, Wakaam, di nuyu sama maam, maam Numur Yàgg. Waaw, di bëggee rab yi rek laay nuyu de, rab yi rek laay nuyu, nuyu ma nit. Waaw, di bëggee maam Numur Yàgg bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Wakaam bu baax a baax, di nuyu Baye, di nuyu Baye Caaroy, Baye Caaroy, Baye borom Caaroy, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu maam Ngeeso tamit, amul benn problème. Ñu ngi nuyu waa Wakaam bu baax, waa Ndar, waa Casamance, Malifara, Pakaaw, Medina Souane.
Si ñi ngay wax, waxal si yow.
Ak su dee kaay kaay, xaar leen tuuti, ma am lu ma def, parce que fii faw am lu fi am, du mën a ñàkk. Kaay, ah way, faw ñu am lu ñu laal, parce que dégg naa fi ay maam Kumba Bang, te boo nee maam Kumba Bang di nga dem Corée, di nga dem Woka, mën ngaa dem ba Côte d'Ivoire sax ca mami wax. Dégg naa ko moo dem Côte d'Ivoire.
Bu ni xam naa ko jëngalam doo fettel dum mali maram dooy suy gunge ci yow laay àndal li du neen neen liggéey ku jàpp kër baayam la yàq jël ma ñaaw su may gunge ci yow laay àndal ñaari doomi ndey ñooy bëree. Ñaari doomi ndey bëree su lay gaynde laay way doomi jàmm gën doomi yaay imposé borom Ngor ak Wakaam, borom Yoof, borom jàmm laay, borom Cambérène, borom diini Biram Ndaw. Ah, ana xale yi jàmm gën laay doxantoo ragal du fa dëkk jàmm gën ragal du fa dëkk Wakaam lépp ndooy maa di maram ndooy fukki pecc yeeg ñaar sama ama ko moom bu ñuy xëcc wurus xam naa ko ñëwee ngalam ndooy. Ndooy maa di maram ndooy lépp ndooy sama mbokk maa ngi noonu borom day ni biram ndooy fa la sama maam dëkk Jibril ngi Sekk Njaay Atumaan Njaay Abu Demba Gaayu maan Njaay ay waay Sekk Njaay Atumaan ma Njaay ngoone Abu Demba Gaayu maan léegi ne ko Sekk Njaay Atumaan ma Njaay ngoone Abu Demba Gaayu maan léegi.
Ndaysaan, loolu mënta ñàkk de, loolu faw ñu wax ko ci bés. Lamb dañ koy woy. Kaay leen nit avancé tuuti drapeau bi, avancé. Am na ku laa ilaaha illallaah ci lamb ki bagaasam. Am na ku drapeau Seydou Kane. Seydou Kane xanaa moom tukulóor la. Maa ngi nuyu tukulóor yi, jaamu séeréer, suñuy jaam lañu les Halpulaar, di leen wax mbadda tous les Halpulaar. El Hadji Baba Beydi Maal la grand Halpulaar. Kaay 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 kaay, Souley Souley, s'il vous plaît. Non non non, bul def loolu yow tamit mbër. Imposé non, jàpp leen si, xool leen du lii. Non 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 non, wuyu ma. Waaw, merci beaucoup. Waaw, taxawal nii yow. Waaw, mais taxawal nii. Non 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 non, boy, imposé tey nga bañ a. Waaw, mais taxaw leen nii ngir Yàlla.
Sa béjjën ci suuf yow defal ni wàcce ko noonu yow. Voilà, jeex na. Kaay ah de kaay su la waaye lii moom métti na di. Du ngeen ñëw nii kaay si. Oh sey waay làmb. Ah man de mbër yi jaaxal nañu. Imposé ziar naa la, xool caméra yi.
Waaw, ñu ngi lay doole ziar. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu Koboro borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaw, di sant waa Ngaaya, Pape Demba Jantal Mara, di sant Baye Thiaré Kabiro dina Soane, waa Mali Fara, man soose laa déglu rek. Waaw, man soose laa déglu. Waaw, di nuyu waa Mali Fara bu baax a baax a baax a baax, waa Casamance, waa Medina Soane, Pakaaw, Janaaba, di nuyu waa Ndar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant nag waa Ndar fi ma juddoo nag. Waaw, sant waa Ndar bu baax a baax.
Mais yow yaa ngi ci ñaata combat?
Nit ñi bi ma sama dixième combat.
Ñaata victoire?
Ñoom victoire dañ defet, ñoom huit victoire dañ defet.
Ah léegi kii nii doomi jàmm gën ji loo ko naral? Le deux.
Du woon maag moom waay. Waaye maa ñoom ay big job la. Waaye maa ñoom ay big job la. Waaye du woon ñii waay. Waaye du woon ñii. Ay job de ñooñ la, man du woon ñii. Wallaahi volcan bi ñoo ma yónni, waa volcan bi Wakaam. Volcan bi dama koy indi fii ak monument bi dama koy indi. Parce que maam Seera Fall. Kii bu xeexee dama koy duma, su bëree ma duma ko. Du bëree ma de, dama koy nokk.
Souley kii de daa mel ni xaw ma lu ma la naral, waaye daal ñeme na la lool.
Non, bëre bi sax normal la sax moom.
Est-ce que normal?
Waaw, kii normal la.
Pour yow normal?
Non.
Pour yow lu ne ci moom?
Kii damaa xam ne sant bi ay waxu dof lay wax. Dof lu gën a métti laa wax, lu tàng lu tar nga fiy fekk. Dëgg lu ma la wax de, xale bu ndaw laa, barke alxuraani karim. Jàmm gën booy génn mbëri ko gën a ndaw man la. Te jour ba fu ma la jàpp fu dul si ay jaaf jël la. Boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la. Maa la dàq bëre, maa la gën a métti, maa la gën a soxor.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi ci huit combats, six victoires, deux défaites.
Ñaata victoire? Le deux kon.
Le deux damay ñoxaliwaat sama neuvième victoire, incha allah.
Maman n'a rien vu, mon père il est mort hier. Maman n'a rien vu, mon père il est mort hier. Parce que maam
Waaw.
bi gëlëm di njool ci amul koket amul. Koket amul, bi gëlëm di njool koket amul.
Maa la gën a métti, doo dërëm, doo xeex, doo bëre, lépp maa koy def. Maa ngi ñëw xeex bëre duma la. Billaahi du ko def. Dof kii ñemewu ma.
Ah
Kii wax jee bëri mbelam mbelam bi nii la amul solo.
Soob nga mën a soob nga ñeme ma. Waaye yow doo bàyyi li ngay wax yow.
Ñemewoo.
Da ngay soob boo ko waxee yow.
Ñemewoo.
Da ngay soob. Da ngay soob yow boo ko waxee nga ma ñeme ma la. Yaa mën a waay yow boy bu ñu ay maga fi nekk waa yow.
Doo soob.
Yow doo bàyyi waay yow boy. Doo bàyyi loolu yow.
Ñemewoo ma.
Nga ñeme ma la.
Ñemewoo ma. Doo dërëm.
Waaye yow lan nga.
Bu ma la jàppee dama lay kirim.
Da ngay duul.
wax ji waa doy na, doy na.
Da ngay xataw.
Loolu moom bokk ci, ñu ngi jégalu, ñu ngi seetaan, ñu ngi jégalu. Waa noppi, noppi, waa baax na, waa taxawal. Massa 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 ma ñëw rek, taxaw leen, taxawal. Yow Souley, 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 wuyu ma, da ngaa sol blouson bu rafet. Waa King Boisson ñoo sponsorisé Bamba, nga sol blouson bu rafet. Looy wax ci waa King Boisson? Wuyu ma, waxal ci sponsor bii la solal blouson bii.
Ñemewoo.
Looy wax ci King Boisson bi la solal?
Waa King Boisson da leen wax maanaam nañ gën a ñëw gën a jàppale làmb.
Waaw
Barki Alxuraan lii dafa rafet.
waaw, wéy rafet na trop.
Dem sa gaale yóbbaale King Boisson, King Boisson.
Waaw waaw, dinaa waaw.
Boo demee dugal sa frigo, dalu ñaq bi wàcc nga naan, génne coono ji ak énergie bi. Kii du dërëm.
Ngeen di bëre drapeau ki nga xam ne moom mooy Seydou Kane di ab tukulóor. May nuyu tukulóor yi encore une fois.
Waa Seydou Kane dama bëgg xam nga làmb ji mu jàppale ñu si, comme moom lañ tuddee drapeau bi. Jour ba waa dama war a taaral stade ba mu taar, ma jàpp kii duma ko daan ko. Kii ñemewu ma, tàppet la, naari feex la.
Am na solo. King Boisson moo la solal, sponsorisé leen, jox leen ndox, jox leen boisson yéen ñëpp. Looy wax waa King Boisson?
Waaw, ñoom ñoo xam li ñu bëgg rek, yàlla na ko suñu borom moo dale. Waaw, yàlla na dem ba yor leneen ak leneen, di ibbi leneen ak leneen, parce que ay borom mbaax la quoi. Yow Afia rek di sant waa Colobane, écurie Colobane moo jóg, di nuyu Ibou Afia Cité bu andi. Maa ngi bëggee ñoom Koña bu ndaw, Père Soro Fall, Pitia, Waagaan ak Baye Demba suñu kosi, di nuyu waa écurie bi yëpp.
Borom drapeau bi loo koy wax Seydou Kane?
Waaw, borom drapeau bi di ko wax moom Mame Baye Fall la quoi. Waaw, moom Mame Baye Fall ak ñoom Badou, ñoom Aliou Ndiaye, ñoom ak Mame Baye Fall loolu moo doon yebal leen ñu ñëw. Waaw, di ñaan mairie bi Aziz Gueye mu jëlal ma boole gi. Waaw, di nuyu ay Badou, ay Ibou ñoom Ah, ñoom Ibou Diora, ay ñoom Buuba Samba Fall, bàyyi ñu kenn. Di nuyu Samba, am na combat le 7 décembre, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Xaaral ma ñëw léegi nag. Kii moom moo représenté Seydou Kane, moom moo représenté Seydou Kane mi ngi tudd drapeau bi. Jaar naa la baax a baax, kilifa gi, tur bi.
Dëgg la, Aliou Ndiaye la. Di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyuwaat Bamba Milano bu baax a baax, di ko sant si drapeau bi ñu tuddee suñu grand, xam nga, suñu président, suñu ñëpp. Di ko ñaanal tamit gars yi gën ko jàppale, sponsor yi yëpp ñu ñëw jàpp si combat, parce que làmb yombul daal, dafa métti. Di woote waat non à la violence, xam nga, nee na borom drapeau moom jàmm rek la woote. Donc na gars yi ñëw si fair play, xam nga, ñu bëri si jàmm ak salaam, xam nga, Yàlla may ndam gars yi ñu gën a yegg incha Allah. Waaw, ñu ngi jégaluwaat baax baax, waaw.
Bés ba maanaam tey ñu jël leen làmb, ku ne xam ne sunu cosaan la ak sunu aada, maanaam ci Sénégal. Bamba Milano sepp Seydou Kane di jeune sénégalais, tudde ko drapeau. Yéen ñi di ay mbokkam ak yow mi mu yebal bés boobu le deux, naka ngeen di ñëwee wuy si Bamba Milano, mais wuyu si waa làmb?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax nag, ñu ngi koy waajal parce que nekk nañ si avant sax ñu ko koy tuddee. Donc Yàlla def ñu tuddee ko ko, donc day gën a taaru parce que dinañ waajal combat bu baax, waajal bis bu baax a baax a baax, xam nga, di si war a jàmm bu baax, xam nga, di gërëmaat bu baax si turu Seydou, di gërëmaat Bamba Milano bu baax a baax a baax, parce que li yombul nga bàyyi ñëpp ñëw seppi kenn tuddee ko drapeau, donc loolu dara la quoi. Suñu toll nii moom dafa ne si benn voyage sax moo doon ñëw, mais dafa programme woon pour ñëw, mais ak liggéey bi affaire yi moo tax mu yeb la.
Ku gañe drapeau bi ko ci fekk?
Ah, ndam bu bëri rek, parce que moom xam na làmb, yàgg na si yëngu, xam nga, am na ay mbër, moom booy ay mbërëm la, xam nga, donc xam na li si làmb bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla lépp nekk si jàmm rek incha Allah.
Bamba Milano, yaakaar naa ne yaay borom bés bi nag. Kaay, bu ko defee ñu jeexal mbir yi, parce que nag yow yaa tëgg làmb ji. Lu olof ne na lu dafa waxu lu aay di njàmbat. Kaay taxaw nii Bamba. Defe naa ne amateur yi jox nga leen plateau boo xam ne incha Allahu rabbi dina neex, ndax nag làmbu jeunesse la tëgg, ay xale rek nga boole.
Waaw Babacar, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Man du ma dem, fii laay toogee. Bamba Milano kii mën na góore. Waaw, ay Bamba Xaadimu Rasuul la nga duppee bala bala may sa maam Sadio. Bamba Milano mën na góore. Du ma dem, fii laay toogee. Bamba Milano kii mën na góor. Sa yaay du seen yaay, sa baay du sa baay, sa baay man seen baay. Du ma dem, fii laay toogee. Bamba Milano kii mën na góor. Butu fala baay bala ko duma ne maay. Yow Bamba kii mën na góore waaw.
Asu, merci beaucoup. Ndeysaan, kooku mooy Asu ma kumbaango ko moom tamit. Waaw, ma kumbaango la ba jor de Liss Ndiago.
Waaw, su nekkee da nga doon imposé.
Jaajëf, rafet na.
Babacar, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di masawu ñëpp nag. Waaw, di sant di gërëm presse bi nga xamante ni ñoom ñëpp ku si nekkoon si ñoom am na lu mu jàppoon ñëw bàyyi ko ndax teewi bisu Bamba Milano. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax presse bi aw ma seen fay. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ñaari mbër yi muy Souley Gaynde ak Imposé. Mu nekk làmb joo xamante ni nekk na bis boo xamante ni làmb ji jaay na boppam ba pare, parce que boo xoolee Imposé tey ni mu ñëwee am na doole, boo xoolee tey Souley Gaynde ni mu ñëwee am na doole. Ñoom ñaar làmb rek moo leen boole, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, di gërëm bu baax a baax, di sant encore une fois Catalina borom King Boisson. Lii yëpp nag bu amee ginnaaw Yàlla moom la. Boisson boo xamante ni nii mën naa ne Sénégal foo dem fekk ko fa.
Mu ne loo xamante ni nii nag lu am solo la. Di sant suma xarit, suma doomu ndey Amadia, ginnaaw Yàlla moom tamit affaire bi da say jàpp bu baax a baax a baax a baax. Amadia sama grand frère la, sama doomu ndey la. Mën naa wax ni ñu ma tette si làmb si la bokk. Di la sant yow Babacar Mahfous, di la sant di la gërëm. Encore une fois Mahfous moom mooy responsable bi nga xamante ni moom moo yor fi arène nationale. Borom baax la moom daal, lépp moom si daal. Di sant waa CNG, sama président, suma xarit, suma doomu ndey, nit ku baax, président Bira Sène. Di ñaan ministre des sports, madame le ministre, ñun Bira Sène moom lañ bëgg, moom la ñu day, ñu ñoo bëgg nga baal ñu ko fi, ñun ndaw yi ñoo ko bëgg parce que moo ñu jàppale. Bu ñu amee fit tëggu làmb, bu ñu amee fit ñëw ba fii di organiser lu mel ni ak grâce à Bira Sène. War na sëñ Touba Mbacke. Di gërëm homme de tenue yëpp. Gis nga tey booy sonal nañ leen, mais dañ koo seere. Waaw, di wax imposé ak Souley Gaynde, lamb leen moo leen boole, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Le 2 novembre incha allah lépp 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 dana leer. Di sant di gërëm bu baax Seydou Kane. Seydou Kane, drapeau bi drapeau Seydou Kane la, moom nag daa xaaw mu yónnee fi. Moom tamit maa ngi koy sant di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaay. Di sant suma xarit, suma doomu ndey, xam nga Baye Tafa borom Grand Yoff, moom tamit bàyyi na yitteem yëpp ñëw suma nabi diaspora, maa ngi koy sant di ko gërëm. As Adiya maa ngi koy gërëm. Ibu Saliya maa ngi nuyu ñëpp, su ma jumee rek damay juum. Jara suma xarit, suma doomu ndey, xam nga Idi borom wasaare, di nuyu ak su ñang. Waaw, ma kumba tëggkat bu mag bi tey moom toj na signature bi, te képp kuy tëggati na nga ko woo. Waaw, du morom gaay ah. Waaw, Dakar Actu moom li yëpp bu amee ñoo ko waral. Ah, xoolal ma kumba tëggkat bu mag bi, xoolal tey fii lu fi def toj na stade bi. Waaw, di gërëm di nuyu Dakar Actu asu ñang. Waaw, ñagaas des fois Amadia bu baax la, li yëpp moom la. Waaw, du nuyu maar moom. Waaw, li yëpp moom la, gis nga décor bu rafet bi. Waaw, nuyu gars yi yëpp. Waaw, du nuyu sama xarit, sama doom ndey Miyane Sarr. Waaw, du nuyu ñëpp. Man daal kontaan naa, kontaan naa encore une fois. Lépp jàmm.
Kontaan naa la, jaajëf ba aja. Waa Wakaam yëpp, ASC yi nekk Wakaam yëpp, ASC yi nekk Wakaam yëpp maa ngi nuyu, bàyyi ma kenn. Wakaam lii nag Wakaam la, du ay mbëru koñ fii, bu xaar kenn ku leen woo quoi, ñoom ñëpp dañ ko sant Wakaam bu baax a baax, di sant waa Ndar Pape Demba, Ndar Baye Caak. Waaw, dem sama yaay même sagat di koy sant bu baax a baax a baax. Daal di Njaay ay ñoom Badou, ah di leen ñoom Saliou Socé Aram ay ñoom Jaara di leen bëggee bu baax a baax.
Damaa fàtte du ko xamante ne dafa am solo si man, muy Mass Parara, moom laa tuddee sama combat. Mass Parara moom laa tuddee sama combat spécial Touba Thiatou Fass. Ba lamb ji taxee ba léegi chaque jour ma envoyé lu mat 10 vidéo. Lamb ji moom lay waxtaanee, koño moom la ñuy waxtaanee, ñi ko bëgg ak ñi ko sopp, ñi ko fonk yëpp. Le 2 novembre lañ koy waaj. Waaw, di santaat bu baax, di santaat bu baax Mass Parara, di ko waat si lamb ji, di ko lamb ji sa lamb la. Waaw, soxla nañ mu jàppale ñu trop Mass Parara. Waaw, jara suma xarit li ku baax. Waaw.
Jara kon gars yi, kon nag gars yi, léegi mbir mi jeex na, ñaari mbër yi ñu ngi nii, combat bi le 2 la, incha allah novembre. Da ngay sant ah.
Waaw, di sant tamit xam nga booy yi fanaan sama gaale, booy mafia bi, booy yëpp aw ma seen fay, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yendu, liggéey ndax combat bi. Xam nga di leen sant ñoom ñëpp, ñoom ñëpp sama gaay yi waa jàmm gën. Combat bi di woo waa jàmm gën ñëpp. Di sant tamit xam nga waa PC, waa PC sama gaan ba ne ay Kaldu Zey ay Alsaan bëri yooyu. Mais nag dama bëgg gaay yi ñu gëstu hôpital yi, hôpital Dalal Jàmm. Gars yi ñu ngi koy fajoo, mais ni ñu koy fajee daa métti, xaalis amul. Am na ñoo xam ne maanaam dañuy ñëw bëgg a faju, faju ba pare war a génn, ñu ne leen doo leen génn ndax amoo leen loo leen fayee. Voilà, nañ dox, nañ jéem a dox si loolu, si wér gi yaramu dëkk bi. Di woo si combat bi grand Sam, grand Babacar Diak, di woo Ibrahima Kande, xam nga, di woo ay Mama Goumala, grand Daaru yi ñëpp, ñoom grand Sam ñëpp. Waaw.
Am na solo Souley, kontaan ci yow. Makumba jërëjëf, Assou jërëjëf, Père Thiam.